Nekkoon nen nañ mukk jàng du wees.
Gannaaw ba nu jógee ci former mbër yi, wutal leen ay métier, wutal leen attestation, association FILS ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub dañu fas yéene ànd ak yéen ba seen métier jariñ leen. Gannaaw formation professionnelle yi ñu amal, def ci yéen xam-xam, def ci yéen métier, ngir gunge leen nag, dañ leen a sampal Arène bi Sécurité, di agence bi nga xam ne képp ku bëgg a nekk professionnel ci wàllu sécurité, boo fa jaaree da nga am attestation, da nga am carte professionnelle. Bu dee ay activités yu lié ci gardiennage wala garde du corps rapproché wala ku leen escortel seen convoi wala seen transport, njaayum matériel de sécurité, nettoiement professionnel ak déménagement, wala nga bëgg ñu la dresser say chien wala ay vidéo de surveillance, agence Arène bi Sécurité loolu rekk moo ko tax a sampe ngir yombalal leen jàppandi lépp lu jëm ci wàllu sécurité te ngeen koy yittewoo. Bu dee ci wàllu formation professionnelle nag, ñoom dañ leen a sampal institut de formation au métier de l'économie, muy institut bi nga xam ne ak foo mën di nekk, foo mën di nekk ak ci loo mën di yëngu, boo bëggee ñu former la ci yile métier, daw sil gaaw am sa diplôme, nekk professionnel, mu ci wàllu agriculture, ci wàllu horticulture, ci wàllu élevage, entrepreneuriat, restauration, ci wàllu informatique bureautique, wàllu sérigraphie, wàllu infographie, wàllu mécanique automobile, auto école, gestion de caisse ak assistante de direction. Boo ñëwee ci bile institut, danañ la former, jox la métier, jox la sa diplôme, ngay wéy di ko jariñoo. Kon mbokki Sénégal, yéen ndaw ñi nga xam ne amagu leen métier wala formation jafe leen lool, daw leen seeti Arène bi Sécurité wala institut de formation bi nga xam ne boo ca tàbbee da nga am diplôme, da nga am métier, te boo génnee da nga noppal sa bopp. Bu ngeen bëggee jokkoo ak ñun, mën ngeen ñoo woo ci 33 857 50 19 wala ci 77 134 71 94 wala ci 77 471 22 92. Kon mbokki Sénégal, yéen jeunesse bi laay waxal, association FILS njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub ñii ñëw fas yéene tontu ci seeni laaj lu jëm ci wàllu formation, ngeen bëgg a nekk ay professionnel, lu jëm ci wàllu formation, ngeen bëgg a nekk boroomi métier ngir mën a laaj seeni àq ak seeni yelleef. Ñu ne formation yi nag ñu ngi war a amal démarrage officiel bi le 13 février fii ci Parcelles Assainies, unité 22, numéro 244. Kon daw leen gaaw mbokk yi inscrire, waajal seen formation bu jaar yoon ngir am métier bi méngoog seen bëgg-bëgg. Kon mbir maa ngoog, mbiri ñépp la. Képp ku bëgg a formé wu, dawal gaaw, ndax ndaw ñi rekk ko tax a sampe ci diwaanu Sénégal.
Waay waay, ngir Yàlla, jàngi leen.
Yi nga xam ni moom la Sénégal yi di yéen ñëpp xam ngeen ni depuis 2012 déjà li xew ci réew pas ci ay parole, mais pour wax ni li nga xam ni moom la Ousmane Sonko et tous les leaders politiques ñu seen dëndin, seen nekkin, seen métitlu moo waral suñu jataay bi ak yéen. Parti politique dañu dajaloo nangu taxawal F24. F24 ñi naan day toppandoo M23. Suñu nangoo ni day toppandoo M23 rek, tardé nañ, parce que ñëpp yaakaar nañ ni, mais surtout gëmoon nañ ni ba ñu génnee ci xeexu M23, Sénégal dootul jànkoonteeg lii muy jànkoonteel, ay incertitude jëm ci élection, ay incertitude jëm ci droit yi, respect yelleef ak àqu doomu aadama. Ñu lal ko, tëral ko, ñeenti yëf lal, ñun ñëpp ñu d'accord ci, y a une unanimité totale. Bu njëkk bi, Macky Sall non à sa troisième candidature. Bi ci tegu, ñu ni nañu def élection inclusive. Ñetteel bi, ñu ni les détenus politiques, les prisonniers politiques nañ leen génne, parce que nag su fekkee réew dafa dem ba kenn amatul droit wax sa xalaat, defe naa loolu kenn mënu ko nangu te ñun duñ ko nangu. C'est cette condamnation lourde qui a été ni Ousmane Sonko ci ñun la bokk. Depuis 2021 ñoo ànd ak moom di xeex. Ci xeex boobu kenn mënu ko ci def na ci lu ne, mais xeex boobu, faut pas que les ñu di leen bundaxataal ak a sonnal, mais il symbolisait ce combat. Et aujourd'hui li ko dal démb, kenn mënu ko wax lan lañ ci fas yéene moom ak Déthié, mais li am solo rek mooy que ni dañ koy naqarlu, mais du ñu yem ci naqarlu, dañ koy xeex. Il ne faut pas qu'il y ait victime de Macky Sall. On en a connu deux, ñu bëgg du sa bopp, peuple bi rek décide. Voilà li ma bëggoon wax ci ubbi. Gannaaw bu ma leen nuyoo, ñaanal leen ci koor geeg korité beeg carême bi, wax leen ni bëgg nañu trop tey ci seen teewaay massif et que ça signifie que Yewwi fa mu toll woon ma nga fa.
Nous sommes une famille, nous sommes un groupe d'amis. Amul luñ dul waxtaane, mais li ñuy sàmm ñun mooy bala ñoo pare ci lu ñuy def, daañu fexe toujours ba mu jubóo. Bu kenn naatable ni daañu tas, bu kenn naatable ni daañu tàggoo, bu kenn naatable ni am problème, mais en notre conviction de faire traverser à Yewwi les péripéties auxquelles moom lay confronté. May dalal xelu askan wi.
Président Khalifa, ma jox kàddu gi président.